Maaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Tey ñu indi leen li gën a fës ci xibaar yi nga xamante ne muy xew fële sa marché Thiaroye yi, mooy fi nga xamante ne mooy maquette bi nga xamante ne tey jëlee woon nañ ko fële sa camp bi, indi ko fële ci ginnaaw raay bi. Fa la li nga xamante ne mooy lakk bu métti bi fa la amee. Mais di boobu ak léegi dem nañ pour def yenn reportage ak ñi nga xamante ne tey mooy borom place yi lakkale, mooy borom cantine yi ak ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, mooy jaaykatu place yi fa nekk am fa ay campus. Mais boobu ak léegi, parce que nangu ñoo joxe benn rapport ak, parce que nee nañ dañoo nekk si li nga xamante ne mooy enquête en tant que génneeguñu li nga xamante ne mooy rapport boobu noonu, amuñu benn kàddu bi ñu mën a waxtaan ak nit ñi. Mais ñu gis ne li nga xamante ne am na soupçon boo xam ne def nañ ko, parce que nee nañ marché bi foofu nga xamante ne tey fi ñu nekk amul courant bu fa jaar, du gaz, du dara. Dañoo jàpp ne li fa am rek mooy lakk-lakk bi fa xew rek, loolu nit a ko fa def, mais xamuñu kan moo ko fi def. Moo tax li nga xamante ne tey mooy état bi jël na si ay matuwaayam bañ ubbi si benn enquête bu yaatu pour ñu xam lan moo war a mën a lakk foofu noonu. Ñu ngi leen di jaajëfal si li nga xamante ne tey mooy suñu image yi ngeen indil fi nga xamante ne Mak TV Sénégal, Mak TV International. Ñu ngi teewlu incha Allah di topp li nga xamante ne tamit mooy actualité boobu ba fu mu mujj incha Allah bi ngeen daw connecté Mak TV Sénégal, Mak TV International, lu gën a fës si xibaar yi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.